Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Ya himmata barhama uhduri lana fi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafar wa ba'd. Kon ñu ñëw ci sa ñaareelu dars ci Jaamiu Jawaamiu Dawaawin. Ba tey ñaareelu buntu. Cheikhul Islam mu ne usaajilu bil amdaaxi kulla xadimi yuqallidu xayral xalqi kulla yatimi. Ndeysaan. Fa Kaabun wa Xasaanun wa najlu Rawaxatin wa Yusufun wal Busayri xayru xadimi. Skey Cheikhul Islam mu ne usaajilu dana ma rawante ci rabbalante, dana rawante ci rabbu, yaani ci rabbalante, kulla xadimin, bépp liggéeykatam yonentu Yàlla Muhammad. Lan laay rawante yow di rabbu? Bil amdaaxi, ci tagg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, dinaa ci rawante. Te Cheikhul Islam radiyallahu anhu wax na ne man xaw yoon wi ma xaw ci tagg yonentu ak fi gaañi xaw sax bokkut. Fi may xaw gaañi xeñtuwuñ ko sax. Wàññil. Fi may aw gaay sax xamuñ ko. Radiyallahu anhu koy wàññil. Ok. Fi may aw gaay sax xamuñ ko, radiyallahu taala anhu. Te loolu dana ci wax dara ci kanam. Mu ne yuqallidu, dana ma ràngal xayral xalqi, ki gën ci mbindeef yi. Danaa ko ràngal kulla yatimin, bépp tëmba wurus. Yatim mën nañ ko ooxee tëmba wurus. Yatim mën nañ ko ooxee kuñ forcé ci mbëggeel. Dégg nga ko? Tëmba wurus nag buñ ko ko ooxee mooy lu foor, dana ko ràngal caq bu foor. Caq bu foor booba la ooxee tënga wurus boo xam ne dana ko ràngal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tëmba wurus ba mooy way yi nga xam ne mi ngi koy tagg yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhul Islam ñim gënoon a naw, wax ko mu jël ko, ñim gënoon a naw ci tagg yonentu Yàlla Muhammad, te ñoo dàqa way yonentu bi ci àddina bi nag. Bàyyi mu ne fa Kaabun, Kaab, wa Xasaanun, ak Xasaan bun Thabit, wa najlu Rawaxatin, dégg nga, ak Abdullahi ibnu Rawaxata, wa Yusufun, ak Yusuf ibnu Ismail ibnu Yusuf an-Nabhani. Seydi Nabhani waykat yi, ndeysaan. Cey sama waa ji Oustaz Ahmad ba muy dem ak ko bëggoon. Nabhani dafa mën a way. Dégg nga, mooy Yusuf Nabhani. Wal Busayri, bàyyi na ak Cheikh Mouhamadul Busayri. Bàyyi sax 37 bi mu demee Makka, jàll na ba Laskandariya fi ñu denc Mouhamadul Busayri. Busayri dañ koo denc mu dend ak sëriñam. Kan moo doon sëriñam? Abul Abbas al Mursi. Cheikh Abul Abbas, Cheikh Ahmad Abul Abbas al Mursi, moom mooy sëriñu Cheikh Mouhamadul Busayri. Bi Baye ñëwee, ndigam ñoom duñu ay tijaan te Baye du leen ziyaara, parce que du ziyaara wali yu du tijaan. Baye ne wa ahdaytu, wa ahdaytu, ma may, lil mursil kabiri, ci mursi mu mag mii, taxiyatan, nuyoo, maa ko may nuyoo, maa ko nuyu. Kazali zamili, niki noonu it ma may sama xarit bi fi sana, ci tagg yonent bi. Wa huwa, te moom sama xarit bi, aflaqa, ku yéeme la ci tagg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Seydi Muhammadul Busayri. Baay mu ne bi may dem Màkka, bi ma nekkee ci bato bi, mboolem lu ma mokkal ci li gaañi way yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ko doon jàng ci bato bi bi may dem.
Mu ne rawatina Cheikh Mouhamadul Busayri tagg yim ko tagg, nga xam ne julluhu ala hifzi, li ci ëpp mokkal naa ko. Ma ne ko dag ñuy nëbb rek, lépp nga mokkal. Radiyallahu anhu. Bàyyi wayu yonantu bu mu dégg rek dana ko mokkal, ndax ni ko yonantu bi itteelee ci ngay xamee loolu. Kon ñii ñoo dàq tagg yonantu bi. Waa ndem cheikhul islam te kat li lay xamal ne Baay mbiram ordinaire ut mooy Serigne Moussa Ka mu Cheikh Ahmadou Bamba bi muy way cheikhul islam Maulana Alhaaji Ibrahima radiyallahu anhu, bokk na ci wax yim ko wax lu mel nii. Dégg nga ko, da koy Alhaaji Ibrahim ñoom yaa raw xawma Nu'maanu, naka la ko làkkar bay ca way wa. Dégg nga ko, yaa raw Junaydiyu, yaa raw ñoo ñëpp. Mu ne Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu, dégg nga ko, moom mooy ki nga xam ne moom moo le kenn ku nekk lef ma nga ne. Cheikh, dégg nga, sëriñ boobu di waykatab Cheikh Ahmadou Bamba boobu fekk na la fa wane ne Cheikhul Islam Maulana Alhaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu moom moo la raw. Waaw, moom moo la raw. Te mooy way woo nga xam ne, way woo nga xam ne ndeysaan nee na fa lahu fadailun la tuxsa bi kaaxidatin. Serigne Moussa Ka mooy wax lahu fadailun la tuxsa bi kaaxidatin. Mu ne bàyyi am na ay ngëneel yoo xam ne kenn mënu koo bind ci kayit. Mu ne rëyul, xeeñaanul, da nga ko, te réerul, xam na moom Barhama rëyul, xeeñaanul, te réerul, xam na Barhama. Lahu makaarimu axlaaqin muhaddabatin yoo xam ne moo ko jagoo moom Sidi Barhama. Ndeysaan, way yu rëy la way Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu. Waaye nag fi mu ko doon waxee naan ko moo raw sunu Junaydi yu, moo raw Nu'maanu, moo raw, moo raw, moo raw, ñuy waykat yu bari sax tudd na leen ne Cheikh Ibrahima moo leen raw radiyallahu taala anhu. Yaa ngi dégg Cheikhul Islam ne laqad sabaqu, gaa ñi ma tudd de jiitu nañ sabqal mujalli, jiiteb jiitub ku ñuy wax mujalli. Xam nga luy mujalli? Mooy bu fas yi rangee di course, buñ ne piip, buñ ne bërët, bopp fas bi njëkk a génn la ñuy wax ne kooku mooy mujalli. Waaye Ibou Diouf dafa am lu wax, maa fi jiitu, maa fi nu ko waxee, maa fi njëkk. Ah, déedéet, waa maa fi jiitu. Xaw ma nag, xam naa ñi may dégg ñoom wax nañu, way nañ way bu yàgg sax ñoom. Boo ko dégloo rek way yu man bala ma ca àgg sax man. Maa fi njëkkoon ne kenn du ma jiitu. Yàlla waxul loolu de, ndax aadama fi jiitu yoonam. Maa fi njëkkoon ne kenn du ma jiitu. Yàlla waxul loolu. Aadama fi jiitu yoonam. Bàyyi na laqad sabaqu, gaaña day jiitu nañ sabqal mujalli. Dégg nga ko, jiitoo ku njëkk a feeñ. Karaamatan, loolu nag teraanga la, Yàlla leen ko may. Bàyyi na fa layta xellente woon xalilan soppe bi xaada mulaq wa latimi lefum fasu naaru góor wu jébbu. Dégg nga olof bi, lefum fasu naaru góor wu jébbu. Lefu fasu naaru góor wu jébbu, xam nga fas bu jébbee, fas benn mu am jébbu ñaar wala jébbu benn wala mu am jébbu ñeent wala jébbu juróom. Lu jébbu mooy fas wi nga seen jëbi ak tup tup bu weex. Léegi jëbi dafay weex ak benn tànk bi. Loolu bu defee loolu mooy jébbu ñaar, loolu mooy jébbu. Dégg nga, léegi ñeenti tànk yëpp nga gis mu am weex weex, jëbi am weex, loolu mooy jébbu juróom. Léegi ñeenti tànk yi ñooy weex kese, jëbi du am loolu, ñu ne jébbu ñeent la. Léegi ñaari tànk yi weex ak jëbi, ñu ne jébbu ñett la. Yaa ngi jégg. En général buñ ko wullee wulle bu baax, fas wu doy waar lay doon, dafay gaaw. Te famille mën a daw dëgg-dëgg mooy yoon wu yaatu boo xam ne dara di ko déranger pour nga xam vitesse su fas woowu noonu. Nga xam ne mën naa daw lu yàgg te du taxaw. Nga xam doole fas wi ak vitesse am. Dégg nga, léegi nag yoon wi mi nga xaw moom la ñu ooyee lef, moom fasu naaru góor wu jébbu wi.
Bàyyi na radiyallahu anhu fa in sabaquuni, buñ ma jiitoo bil qaridi ci tëgg ay way, fa inna nii naka man mii, fa yëgal yow mi may déglu ne inna nii naka man mii bi xubbi rasulillahi ci bëgg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama jiddu saqimi a ci feebar laa ci dëgg-dëgg. Da nga dégg ci faydu bi ñu naan dofi Baay Ñas, dofi Baay Ñas, waaw. Waaye malaatu Baay Ñas bi moom kenn dégg ko, malaatu Baay Ñas bi, waaw, dofi Baay Ñas léegi tey nga dégg ko nag, malaatu Baay Ñas man dégg naa lu ne, ay maçon bu Baay Ñas beeg, ay joolaawu Baay Ñas beeg, pëlëb Baay Ñas beeg, séeréeru Baay Ñas beeg, leen daal laa déggut mooy xolof Baay Ñas bi. Xolof Baay wax na ci biir diwaan bi mu ne na dimtu ala tawallufi, rëccu naa sax lu ma nekkaan wolof, is julluhum yanufuuna ala tibaayi, ndax ñoom toppe moo leen të, toppe lañ mënut, te ku toppewut kenn du la topp. Waaw, séeréeru baay beeg, joolaawu baay beeg, loolu da nga ko dégg, xolofu baay bi man de dégguma ko, dégg na ma ko wax. Yaa ngi dégg. Waa ji nag seen biir la wàcc, moo tax xëy na jege gi nekk kiiraay. Waaw, moo tax jege gi nekk kiiraay, ndeysaan. Am na naar yoo xam ne sax boo leen waxee ñoom dañ naan la xolof lañ. Boo demee ba Niger, Cawta Mayaake, xalifaab Cheikh Aboubacar Cawta, ñu koy wax Cheikh Moussa Cawta, soo fa demee boo ko làkkee français olof la lay tontu, boo ko làkkee arab olof la lay tontu. Nee na moom olof moo gën ci làkk yi moo tax. Te moom Hausa la, dégg na français, dégg na anglais, dégg na arab, waaye loo ko ci làkk moom olof la lay tontu. Yaa ngi dégg. Nga yow mi muy waxat sax da nga dem ba yaakaar ne kii li ngay wax dégg ko, waaye xam nga su ko déggutoon du la mën a tontu. Ni waa ji déggut arab ñëw taxaw ci Baay Ñas di làkk arab Baay, te moom arab yi muy làkk baaxut. Bu ko làkkee arab Baay tontu ko olof, mu làkk arab Baay tontu, mu jëkk ba yàgg ne ko anta laa sami arabiya, déggal wax ji bonte, anta laa sami arabiya, Baay ne ko ana sami'tu anta laa sami. Waaw, ana sami'tu ana anta laa sami, man kay dégg. Waaw, mu mel ni pëlëb Serigne Bay ba kay fal xaal, mu ne ko dégguma français, mu ne ko arab bi de déggoo ci dara. Waaw, kay fal xaal, mu ne dégguma français, mu ne ko arab bi de déggoo ko, wax dëgg Yàlla. Ah, Cheikhul Islam ne bu fekkee gaañee ma raw ci organiser ay tagg yonantu, man buñ demee ca garage ba ñuy woowee bëgg yonantu bi fekk moom maa ngi toog. Fa inna nii naka man mii bi xubbi rasulillahi ci bëgg yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama jiddu saqiimi, aji feebar laa ci dëgg te soxlawuma ay per yu may naan pour wér. Qaridi su ma rangele, su ma rangé gi may rangé madixul hashimi yi, maanaam su ma rawante gi man damay rawante gi li may ndaggeeg yooyu, madixul hashimi yi mooy tagg ki nga xam ne mooy ko jóg hashim gi, man ci laay rawante, nu ma ko taggee baax na nag. Wa in kuntu lam uhsin madiha Muhammadin usawidu awraqan bi xubbika u'linu. Su fekkee ne man mënumaa rafetal tagg yonent bi, danaa ñuulal ay kayit pour feeñal ne dama ko bëgg. Bàyyi ne wa man alit, képp ku ma jur, képp koo xam ne maa la jur, fa naadaahu ooxee leen ko bil mahmudi ci mahmud mi nga xam ne xayril animi moom moo gën ci mbindeef yi, ooxee leen ko mahmud. Nga ne ko bàyyi déet, yow Abdoulaye nga taawloo di Abdoulaye moom du tur yonantu. Mu ne tur wi gën a piire ci yonantu mooy Abdoulaye, ndax subhaana alladi asra bi abdihi, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi demet ak yu ni mel. Kon Abdullahi tur yonantu la sallallahu alayhi wa sallam. Fatimatu sax boo ko tasrifee dafay ñëw nekk di tur yonantu Muhammad. Mboolem doomam yi moom Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim tur woo ci jël boo ko tasrifee rek dafay nekk maanaa yi tur yonantu Yàlla Muhammad yi, benn ci tur yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, Aïchatu jigéen la, ci tur yonantu bi la bokk, parce que Aïcha mooy dund, Aïcha mooy dund, te yonantu sallallahu alayhi wa sallam mooy Rahman di rahim. Rahman li muy firi mooy xéewal képp kuy dund, koo mul xéewal dana dund. Dégg nga, mu ne Walaw balagu donte mat nañ alfan junne, wa zaadu wala ñu hëpp junne, fa innama asaamiyahum naka seeni tur asmaau xayri zaimi mooy turi ki gën ci njiit yi te mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baay wax na ko ci beneen bayit, mu ne cheikhul islam, bismillah bismillah, exil exil, cheikhul islam radiyallahu anhu. Aha, pare nañ daanaka. Sowal pare nañ daanaka. Dégg nga day cheikhul islam radiyallahu anhu toogal ne walaw balagu alfa donte gaañi sama doom yooyu dañoo matoon junne, wa zaadu wala ñu ëpp junne, fa innama asaamiyahum naka seeni tur asmaau xayru zaimi mooy turi njiit li gën ci njiit yi. Te ma ne Cheikh Ibrahima wax na ko ci beneen bayit ne fa asmaauhu alaamu ashxaasu irdati wa mahma taraani fa rasulu damiru. Turi yonantu bi mooy mandargaay turi jëmmi suma doom yi. Turi yonantu boo jël rek boo ko ooyee sama benn doom, boo dajalee sama doom yëpp ngay rangé ngay tudd turi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Tur boo tudd ci tur yonantu dana am doomu baay bu uyu. Balaa nga koy xam bi ñu commentaire ci seyrul xal bi, turu mun xamin naa, mun xamin naa turu raar la sax pour téere yi indi ko. Moo tax yeneen kilifa yëpp mën nañoo tuddee ci turu yonantu yi ku ne, waaye turu mun xamin naa yombut a gis. Waaw, turu mun xamin naa këri sëriñ yi nga xam seetal rek dañuy tuddee ku ne Murtada, dégg nga ko, Muhammadu nag, Muhammadul Habib, Muhammadul Majid, Muhammad nu ne, waaye mun xamin naa bëriwut ci. Yaa ngi dégg Cheikhul Islam ne una jiihi dana ma déeyaale ak moom. Waxoon naa la lan mooy déeyaale, mooy ki ngay waxat tey ak moom rek koy dégg. Fan mu ne fii tey maa i keesin ca àllab Cees ba. Bàyyi foo jëm? Mu ne li andarin, maa nga jëm Saint-Louis. Xaraaman ngir ak cofeel, wa tëxiyaaman ak ngir ak cofeel ba tey. Cofeel tëxiyaam nag mooy koo xam ne xam nga xuyaamu bu nekk ca saari man was. Dégg nga, ba ma koy firi wax naa la ne xuyaam feebar la bu daan dal picc. Nga xam ne picc ma bu ko feebar bi dalee dafay mar-mar woo xam ne bu séenee ndox buy bëgg a naan dafay egsi rek ak doole daanu ci ndox mi. Dafay naan ba jox bi jox bi xotteeku bi ndox mu dee fa. Cheikh Ibrahima mi ngi lay won ne moom dafa bëgg yonantu ba dee ci yonantu, te ci yonantu lay dekk tam, bi hubbihi ahya wa yahya hayyi. Dégg nga, moo tax mu ne xaraaman ngir ak cofeloo tey yaa man ak ngir ngël mande bi junhi bahimi ci mbagg yu lëndëm. Mbagg yu lëndëm yi mooy lan? Mooy guddi. Maa ngi xus guddi gi jugee Cees jëm Ndar. Te Cheikh Ibrahima lim jugee Cees jëm Ndar bari na, ndax am na yoon boo xam ne 1958 la woon, boo xam ne 1952 am, boo xam ne 1955 la woon. Am na ci boo xam ne ñaari kilifay diine yu bokk tariqa, kenn ki nekk Sénégal, kenn ki nekk Mauritanie, ñoo jotee woon. Jotee ba egg foo xam ne tubaab yi sax mënuñ ci dara, te mënoon naa taxal diggante Sénégal ak Mauritanie. Dégg nga, mu jigi kilifaay Mauritanie yenn yi, ñoom Cheikhani man na abba ñoom michi, ñoo wax tubaab yi ne seet leen Cheikhul Islam, xëy na mu man ci dara. Te bàyyi bokkut ak ñooñu tariqa, bàyyi bokkut ak ñooñu tariqa. Cheikh Ibrahim ne bi ma déparé sama oto, dégg nga, wax naa ak gaaña ñoom ñëpp ñu ngi may xaar Saint-Louis Ndar. Tubaab yi ak ñaar ñi jotee ñëpp ña nga toog di ma xaar bisu dimanche. Bàyyi minuit et demi la egg Ndar. Bi mu eggee waxtaan ak gaañi, gaañi joxante loxo, kenn ku nekk doxante ak sa morom. Dégg nga, bàyyi jëlaat yoon wi ñibbi siyaat Kaolack ci guddi gi. Cheikh Babacar Niang mi ko toxal ci téere mu ne bu ko tubaab yi nettali wutoon, bindootoon ci archive yi, kenn du ko xam parce que bàyyi nettali ko kenn. Te kilifa yooyu xam nga ne duñ ko nettali. Waaw, tubaab yi ñoom ñoo bind ne lii am na bis sàngam, diw ak diw la woon. Loolu archive la, boo demee ci am na téere yoom ne. Yaa ngi dégg, kon Cheikhul Islam ne xaraaman wa taxiyaaman bi junhi bahim. Cheikhul Islam ne wa naama xalili, sama xarit bi de nelaw na. Oustaz la àndaloon, Oustaz Ibrahim Mahmoud. Wa naamata daal di nelaw xalili, sama soppe bi. Waaye wal muhibbu, wal muhibbu, aji sopp ji, aji bëgg ji, kooku mu arraqun, aji fokk la. Waaw, mu arraqun, araqu, dégg nga ko, ay bàyyi ko ñëwal.
Wal muhibbu aji bëgg ji mu arraqun aji fog la fog. Mooy ñu toog di ngombalaan guddi, nekk ci téere yi di liir, wala ñu nekk di bind, wala ñuy ataaya di waxtaan. Dégg nga, dafa uuteeg, dégg nga, beneen bi nga xam ne moom da ngay toog rek nekkoo ci dara, mënoo nelaw, mënoo julli, mënoo wirde, mënoo def dara, da ngaa toog rek simplement. Mu ngoog mooy bi nekk si tabsira bi ñu doon wax noonu. Wal muhibbu mu arraqun. Bàyyi ne waqat taribu sigiré na Islam ne waqad taribu wujdan li dikri azim. Fa bittu ma fanaan man uraa it najma di sàmm biddiw yi. Ndeysaan, uraa it najma di sàmm biddiw yi. Bu di sàmm biddiw yi nag mooy ñàkk a nelaw rek. Yow leen gars yi nga dégg ñu ne tey moom damay jaay lal. Léegi booy si di ko wax, ah, tey damay bañ lal wala yu mel noonu. Moo ñàkk a nelaw rek. Ku nelaw guddi bëccëg da nga soxla lal bi, boo ko bañee da nga ko bëgg. Dégg nga ko, fa bittu ura in najma, ma fanaan di sàmm biddiw yi. An siju may rabbalante matxahu tagg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci tagg googu nag wa yëgal ne at wi maa ngi ciy lem bi ci barkeeb tagg gi al biida manding yi tunga yi. Firi loon naa la lan mooy manding mu tunga. Mooy àll bu të, àll boo xam ne kenn mënu cee dox ba jeexal ko. Àll bii muy wax nag mooy àll pays Yàlla bi. Dégg nga ko, sifaat yeeg asmaa u yeeg yëpp Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim di ko lem benn par benn, benn bu ne nisibam mu buux ko, di ko jaawaleeg benn tamise leer. Dégg nga ko, dara fu aajo tanazul mu tanazul. Dégg nga ko yëpp, dégg nga ko, bon benn bu nekk mu indil ko wujudiyatum. Dégg nga ko, dara du ci réer. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Dégg nga, Cheikhul Islam ne wa atwi bihil biida, ci tagg yonent bi man ci laay lemee manding yi tunga yi. Wa niltu may am marumi suma càkkutéef. Parce que bàyyi càkkutéefam mooy mu yëg ne moom xolam baa ngi bég ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xiinama niltu ridaahu wa hawat ka fi jami alladi rumtu. Wax na ko ca diwaan ba. Dégg nga ko, man bu ma yonentu gërëmee man never mind, man faale wu ma. Dégg nga ko, wa yasxaru fi ayni tilaadi wa taarifi bi darki ridal munxamin na xayaati wa in mut. Lu ma gis rek dafay tuuti suma bët yi. Ginnaaw bu ma amee ngërmande yonantu. Loo ma won lu mu rëy rëy ci alal ju bees wala ju màggat, bàyyi mu ne wa yasxaru fi ayni, dafay tuuti ci suma bët yi. Ndax am naa ngërmandel yonantu ba pare. Nañ fexe am ñun tam ngërmande bàyyi. Lu ñu waay wan lu dut ngërmandel Cheikhul Islam, daanaa ko wax ci jotaay, ma ne koo dégg mu lay waxtaanal ci lu duhut bàyyi, dafa bañ nga egg ci njëriñ li. Ndax bàyyi mooy njëriñ. Léegi wala nga gis ko amee micro di wax yeneen, dafay jël temps mi nit ñi rek, amul benn njëriñ. Dégg nga ko, ku la waxut ci Cheikh Ibrahima rek dafay jël sa temps. Radiyallahu anhu. Dégg nga, wa niltu marumi. Bàyyi na alay yéena nekk ci moom salaatullahi julli Yàlla suma salaamu topp seen maram. Yubashiru mooy bégal xayral xalqi ki gën ci mbindeef yi kulla rasumi. Mépp mbind moo xam ne maa ngi koy bind ci moom, lu ma bind rek nay mbégte yonentu Yàlla Muhammad. Te bàyyi bi muy way lii ajeegul Màkka, pour nga xam loolu. Waaw, bi muy way lii amagul sax 35 ans. Radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg? Mu ne alay Yàlla nekk ci moom salaatullahi julli Yàlla suma salaamu topp seen maram. Wa alin ak waa këram di alu nubuwati, wa asxaabin ak ay saxaabaam di asxaabul wilayati. Nga xam ne kan nujuumi comme ay biddiw lañu. Ñoom lil waraa ñeel mbindeef yi. Kan nujuumi comme ay biddiw lañ ñoom saxaaba yi. Lil waraa ñeel mbindeef. Moo tax boo gisee ku bëgg saxaaba yii bañ saxaaba yii, wala kuy xeeb saxaaba bii gën a bëgg saxaaba yi, lu mel ni chia yi. Man dajeeg naa nit ci Burkina Faso, mu wax ma lu mel noonu, mu ne ma dama nekkoon markaas li ñuy ooyee ebaadu, ma gis ne ñoom dañoo wàllu Yàlla yi, te ku wax luñ xamut ñu ne la shirku la wala kufru la. Ma génn ci ñoom ñëw nekk chia, ma gis ne ku dul Seydina Ali nekkoo dara ci ñoom.
Te ma gis ne yëf yi warut a demee noonu. Léegi nag ma bëgg a bokk ci tariqa yi, te tariqa tijaan laay suivre pour bokk ci. Ma ne woon naa la laaj, ma ne ko welcome, bismillah. Ci loolu lañu waxtaan man ak moom. Wax dëgg Yàlla, mu ne ma man daal li ma doon dégg te amuma ci woon firnde, léegi leer na ma. Ma ne ko mooy lan? Mu ne ma dama daan dégg gars yi di wax ne Sénégal mooy capitalu tariqa tijaan, mooy capitalu tariqa tijaan. Te laay wax na dëgg, ndeysaan. Dégg nga, moo tax saxaaba yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñooy biddiw yi ci mbindeef yi. Moo tax Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiallahu anhu, bi muy tagg Cheikhu Tijaani pour bañ gaay wan ko ne ko dafa xeeb yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wala saxaaba yonantu bi, bàyyi daf ne fa xayru sahbi, ku dut saxaaba yonantu bi, qad taala, gétte na, gën naa gudd alay ci moom cheikhu Cheikh Tidiane ifdalan ay ngëneel. Wa naafi zaaka, li ma wax ku ko weddi, kat maala da nga jeng pour daanu ji ilal balwa ci halkande. Wa naafi zaaka qad maala ilal balwa wa xusraani ak pertement. Moo tax yal nañ Yàlla musal ci werante ci waxi Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Ñu daal lu mu wax rek gongo la ñuy wax ñun, parce que xam nañ ne lu waxu rek lay wax, radiyallahu anhu. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq. Lu ci leer ci bàyyi mi waxee ci la muy jiitu ci nopp yi dégg la, lu ci lëndëm ki doon jéem a jottali la fasaawut. In uridu illa al islah ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Ahmad Dame ñu ngi la Sénégal bi. Asalaamaaleykum.